Muqaddama, lii luñ jiital la. Yaa ayyuha sibyaanu, yéen ndaw ñi, laa tastaxilu, bu leen soxlawoo, anil huda, walis ak njub. Nee na seen itte jëpp bu leen ko jëmale ci leneen lu bokkut ak lu baax. Dégg nga, bu leen soxlawoo leneen bàyyi lu baax, loolu bu leen ko def. Wastaxiloo, na ngeen soxlawoo, bil ulumi, ci ay xam-xam. Mooy fu ngeen toll rek lee leen sàkku xam-xam, xam-xam bu baax bu am njariñ. Fastaxiloo, na ngeen soxloo, bil xifsi, ci mokkal. Waaw, seen itte yëpp lee leen ko def ci di mokkal li ngeen di jàng. Xam nga ko woon, maa ngi laa la mokkal téere bi. Wax naa la ko, téere bi ci boppam Sëñ Tuubaa dane ku ko mokkal kenn du laaj sa bàmmeel. Xam nga loolu rek jar na mokkal ko. Bu nee fii ci mujjantal gi wax na ko fi, kon mokkal gi daa gën. Nee na ku ko jàng ba mu àgg wala nga mokkal ko, texe nga texe goo xam ne nii ak texe di dootu coo tege, te mun ko rek nekk duñu laaj sa bàmmeel. Fastaxiloo, na ngeen soxloo, bil xifsi, ci mokkal, wa tilaawa, ak jàng alxuraan. Waaw, kon gis nga boo xëyee jàng li nga war a jàng fii ci téere bi ba mokkal ko, nga dem doo dem jàng alxuraan. Boo ko defee ñaari yooyu mu wax foofu, gis nga day daal di ñëw, da nga daal di mokkal li ngay jàng ba jàng alxuraan. Wajtani boo, na ngeen teet, na ngeen sori majaalisa saqaawa, jataayi texeet yi. Waaw, comme ni ñuy def rek garam place yi di toog di wax lu ñor lu ñorut, ay làmbak yu kenn xamut, yooyu ab taalibe wóorut di ko def. Nit da ngay toog foo xam ne da nga fa mën a da nga fa yokkoo lu baax. Jotaay bi nga xam ne boo fa toogee da nga fa yokkoo lu baax. Waaw kay, boobu mooy majlisu saada. Waaye majlis boo xam ne saqaawa rek la, loolu ëpp naa ëpp naa ëpp naa ëpp naa ëpp naa toog. Mooy moo tax mu ne na ngeen ko sori, teet mooy sori. Dégg nga, wala si moo da ngeen taqoog man ki nga xam ne laa yazaalu den muy dañ aabidan di aji jaamu li rabbihi ñeel boroomam. Booy wut ab xarit koy dendal, koy toogal, koy taqul, na doon koo xam ne nii nit ku baax la, nit koo xam ne day jaamu Yàlla ba noppi nag di la xëcc ci lu baax la mu nekk. Moo tax mu ne qaa'idan di aji womat ilaa hudaaw jëm ci njubam. Koo xam ne day ne ci lu baax ba noppi di la xëcc ci lu baax la, kooku moom mat naa taqul. Waaye koo xam ne nii ci lu bon la nekk, kooku xam nga ne bu nga boo taxaw moom maanaa lu bon rek la lay wàll. Loolu nag nit ko am fulla waru ko def. Dégg nga, fa kullu man, képp koo xam ne ni baadara gaawe na waxta siqari, ci waxtu ndaw ga, ilal huda jëm ci njub, istaraaxa kon noppalu na waxtal kibari ci waxtu magga. Nee na bu fekkee bi nga nekk xale danga gaaw profito nekk ci lu baax, nekk ci njub, nee na boo demee ba nekk mag da nga noppalu. Waaw, da nga noppalu, ndax doo fa nekk di rëcc, doo fa nekk di dabaatal ko defee. Kon nag bi ngay toll ci xale war a jàng, da ngay jàng lu ñu war a def lu baax rek nga def ko, ndax day weesu. Wa man tadaaraka, ku dab dabaatal na allazi la nga xam ne xat faata faat na mina laqaa ci neen, wa amara te mu dundal al awxaata waxtu ya, dégg nga, bi tawbati ci tuub an nasuufi ba aj sell, wal iqbaali akuk dëgmal ilal ilaahi jëm ci Yàlla, faasa kon tuufu na. Tuufu mooy gañe rek, bil kamaali ci mat. Nee na bu fekkee ne Yàlla dalaa nattu bi nga nekk xale, li mu la wax fii defoo ko, gaawoo profito ne ci lu baax, jàng la nga war a def nga def ko, bi nga dee ba nekk mag nag, nga daal di rëccuwaat nag, danaa man daal wax dëgg Yàlla sa xel. Waaw, bu ko defee nga daal di gaaw nag dabaatal nag, xam nga, di tuub, dégg nga, delluwaat ci Yàlla, loo xamuloon nga gaaw di ko laajte yooyu, boo ko defee baax na. Waaye nee nag moo gën moom bi ngay nekk xale moom nga gaaw, ndax boo ko defee rek day am solo. Xaakum jàpp leen nasiixat yi sama laabire bii lakum ñeel leen, fatar boxoo kon do ngeen bénéfice su duniyaa ci àdduna, oxra ak àllaxira, ma xaw min ànd ko nit af laxoo ñoñ texe nañu. Waaw, nee na lii ma leen wax fii, dénk leen ko fii, téye leen ko bu baax. Su ngeen ko defee rek, dégg nga, li ngeen bëgg àddina ak àllaxira dangeen ko am. Bénéfice mooy la ngay sàkku. Xam nga kuy jaay ko ne bëgg nga am bénéfice. Mu ne nag lii ma leen laabiire wax leen ko, su ngeen ko téyee te jàpp ko te jëfe ko, da ngeen jariñu àddina ak àllaxira, da ngeen bénéfice àddina ak àllaxira, bokk ca ñu baax ña nga xam ne ñoom taxe nañu. Qad aflaha al muminuun allazina hum, comme ni ko Alxuraan waxee, da ngeen bokk ca ñooñu. Baax na.